53 ak 54. Waaye xam naa tey benn aaya bi laa lay jàngal, bu suba ma jàngal la bi ci des. Nga gis Yàlla ni mu doon défendre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñi nga xam ne dañ daan ñëw këram, toog fa di waxtaan ba jël ci temps yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am kersay ne leen dama soxla sama bopp, Yàlla ñëw nag taxaw defal ko loolu. Buñ demee ci la surat Lahzab, ci surat 33 ba tey, muy aaya 53, 54 ak 55. Aaya bu njëkk bi, Yàlla subhaanahu wa taala dafay wax ne: yaa ayuha alladina aamanu laa tadxulu buyuuta nabi illa an yuzana lakum ila taamin xayri naadirina inaahu walakin ida duciitum fadxulu fa ida tacimtum fantashiru wala mustanisiina li xadiisin inna dalikum kaana yuzi nnabiya fa yastaxyi minkum wallahu la yastaxyi min alxaq. Sadaqa allahu alazim. Aaya bu njëkk boobu Yàlla daf ciy wax ne: ey yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk ci daayiratul iman, man Yàlla maa ngi leen di tere ne leen laa tadxulu buyuta nabi illa an yuzana lakum, bu leen duggati mukk ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala ci néegam lu dul ba moo leen ko digal, lu dul moo leen fa woo. Bu leen fa dugg ci lan? Ci lekk wala ngeen dem fa di xaaraan. Illa an yuzana lakum ila taamin xayru naadirina inaahu. Bu fa kenn di xaar, di dem di xaar ndabam wala nga dem fa di xaaraan lu dul ba moo leen ko digal. Mu ne nag waaye walakin ida duitum, bu fekkente ne nag moom moo leen woo ne leen ñëw leen, fadxulu, dugg leen, mu taajal leen ñam ngeen lekk. Waaye Yàlla nee na fa ida taimtum, bu ngeen lekkee ba pare, fantashiru, dem leen ñibbi, wala mustanisiina li xadiisin, bu leen fa toog mukk di fa samp waxtaan, ndax inna dalikum, naka loolu kat, kaana yuzi nabiy, dafay lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga ni Yàlla waxee ci àq ci ni Yàlla défendre yonent bi, kaana yuzi nabiy, loolu dafay lor yonent bi, fa yastaxyi minkum, mu am kersaay wax leen na yéen ak may lor. Waaye nag wallahu laa yastaxyi min al xaq, Yàlla amul kersa ci wax dëgg. Waaw, Yàlla amul kersa ci wax dëgg. Kon boog bu leen demati kër yonent bi di fa xaaraan, di fa xaaraani, waaye bu leen wooyee dem leen, bu ngeen lekkee pare ñibbi leen, bu leen fa toog di waxtaan. Bu ngeen ko defee da ngeen ko lor, te lor googu kat dafay am kersak na leen yéen ak may lor, te Yàlla amul kersa ci wax leen dëgg. Loolu moo nekkoon aaya bis bi tey. Bu subaa ma eggale aaya 54 ak aaya 55 incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.